RFM. Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca place Soweto ak place de l'Indépendance, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, gannaaw bi ñu dàqee Aminata Touré ca pencum ndaw réew mi, kàddu yi wéy di cip, askan wi am ci xalaat yu wute. Député Mamadou Lamine Diallo moom xam ne waruñoo jëfandikoo luwaay ci réew mi ngir xeex ci wàllum politique. Mimi Touré ñu jaarale ko fa nu jaarale woon Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo atum 2009. Taxawaay PDS ci opposition bi tàmbalee juri laaj gannaaw seen taxawaay démb nangu ñu dàq Aminata Touré, ndax amul leneen lu laxasu ci gannaaw? Tontu li ci gëstub Anna Rocha ci xibaar yi. Mbirum accident ba woon ca 6 kilos ci yoonu Kaffrine bi, ñaar ñi moom bus yi accidenté woon génn kaso, yoon daf leen daan 2 at yu ndul tëdd. Teewul nag kenn ci avocat yi xam ne daañu def appel. Sénégal di dalal ndaje bu mag bu ñu jagleel wàllu souveraineté alimentaire, di moom sa bopp ci wàllum dund. Lépp 20 njiitu réew teew ci ndaje boobu ñu amal waxtu wi ci Diamniadio. Dañ teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ci yéenekaay yi, jeexale gis-gis ñuy waxtaane tey wàllum souveraineté alimentaire, yan pexe la Sénégal mën a tëral ngir yegg ci moom sa bopp ci wàllum dund. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nes lu ni ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door ak nag benn waay bu xaru ca Thiès. Mbir yi nag mi nga xewee ca Petit Thialy nekk ca Thiès Nord. Waa ji nag nee na am na lépp 30 at, xamaguñ nag lan moo waral lu de mu def lu ni mel, daal di xaru. Police nag ubbi na ci enquête. Leeral yeeg Cheikh Anta Diop.
Suba teel de lañu jot ab xibaar bu yéeme. Waa koñ bi di Petit Thialy ak ñi nga xamante ni ñoo doon fubal ci terrain bi gis ab waay boo xamante ne dafa takk boppam ci garab, ci buum ci la cëppeelu, xaru, faat boppam. Kii di Serigne Bara Cissé moom nee na bés bu nekk day ñëw di entraîner fii, waaye nag waa koñ bi ñoo ko woo wax ko, ci la dem ci bërëb bi, ci garab gii de la xaroo.
Man xam nga fii laay entraîner chaque matin ci terrain bi. Bi may ñëw di entraîner fii mooy terrain horticole Petit Thialy. Bi may entraîner, paa yi woo ma ne ma kaay xool li xew fii. Ma ñëw, effectivement ma fekk benn waay bu pendre boppam génn àdduna. Ma laaj ndax xam ngeen ko, ñu ne xamuñu ko. Ci laa dakkal entraînement yi, ñëw Jaxaaw, jël samay ay portable, woote commissariat. Mais bi ma ñëwaatee ànd ak sama grand Demba Camara, fekk naa fi waa police ngeen accident seen, ñu koy jaajëfal, def na liggéey bu mucc ay moo groupement sapeur pompier yi. Anam bi ñu ko fekkee anam bu doy waar la, parce que dafa pendre boppam fii ci garab gii, fii ngay gis nii, fii la ko defee. Dafa takk boppam daal di wàcc. Xam naa boo moytuwul ci guddi gi la koy defan bi nit ñi yeewoo. Xam naa nit ñi doon xëy liggéey, ñoom ñoo ko gis yem ci. War naa toll ay 35 ans, jéen la sol ak benn jeget, kanam gi dafa nëbb kanam gi. Xool nañ ko mais kenn xàmmewu ko fii nii. Xam naa jomb fi mu jóge dafa sori. Gisuñu ci moom benn pièce, du portable, du dara. Fii dafa làqu, mais ñi doon yeewu di dem ñoo ko gis. Man bi ma ñëw di entraîner, ci la ma payi woon ne ma kaay xool li xew fii. Ma ñëw, effectivement mu fekk mu génn àdduna.
Commissariat police bu Ngent nag, bi ñu ko yëgee la ñu dikk ci bërëb bi, wéyal nag l'enquête bi. Waa Petit Thialy gii de nee nañ moom mi xamuñu ko ci koñ bi, ba tax na ñu ubbi ci l'enquête. Waa sapeur pompier dikk nañu ba jël néew bi yóbbu ko ci morgue hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop wax ci accident bu metti ba amoon ca 6 kilo nekk ca diwaanu Kaffrine. Ñaari bus yu mbëkkante woon gannaaw bi nga xam te ne benn bus bi pneu daf daal di woon toj. Ñi nga xam te nag ñoom moom ñaari bus yooyu, tey nag tribunal bu Kaolack daal nay joxe dogalam ci seen mbir. Ñoom ñaar dañ leen daan 2 atu kaso yoo xam te ne sursis la, maanaam duñ ko tëdd. Naka noonu tam alamaan bu toll ci 21,000 bu ñu war a fay. Leeral yeeg Fatou Mbow.
Mbirum ñaar ñi nga xamante ne ñoo moomoon oto yi nga xamante ne dañoo accidenté woon ca yoonu 6 kilo fare ca Kaffrine, mi nga xamante ne 42 nit daal di ñàkkoon seen bakkan te lu toll ci 100 nit daal di ci amoon ay gaañu gaañu, daal di nañ koy vidé niki tey ci suba ji. Ñoom ñaar ñooy nag, yoon daal dina leen di teg 2 atu prison ànd ak sursis. Terewul ñu daal di leen teg amende bu toll ci 106 000 francs ci sunuy koppar. Tribunal bu grande instance bu Kaolack nag daal di amaloon ab dogal ngir amal lii di délibéré bi niki tey yemook 25 ci weeru janvier bi, gannaaw ba parquet bi nag daal di gàntaloon lii di liberté provisoire bi nga xamante ne défense bi moo ko sàkk woon niki àllarba ji ñu weesu. Yooyu la charge nag nekkutoon leneen lu dul mise en danger de la vie d'autrui, naka noonu tamit souscription ñeel wàllum police d'assurance, homologation ak lii di wàllum pneumatique. Ci fàttali, ci kanamu juge bi, procureur bi tegoon na ay daan ci ki nga xamante ne mooy Moussa Sow, 2 atu kaso ca benn at rek la waroon tëdd, rax ci dolli benn atu kaso ci Biram Tine mi nga xamante ne 6 weer rek la waroon tëdd lii di kaso. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow. Ñu yokk si ne kon ñaari borom bis yooyu dañuy génn kaso, nga xam te ne booba léegi yëpp na 10 fan ñu daal leen woon di téye, defal leen mandat de dépôt. Ñoom ñaar ñooñu nag, kenn ci ñoom Biram Tine, avocat am nag àndul ci dogal boobu, di koy ñaawlu ndax dafa gis ne borom bis yooyu duñu lenn ci accident bi nga xam te ne xew na. Tax sax nee na dañuy def appel. Dañ koy déglu moom avocat Biram Tine di maître Abdinahi Ndiaye.
Ñooñu, au plan pénal, kenn mënu leen a topp, waaye teewul maanaam le ministère public maanaam yëkkati maanaam lu ni mel ba nu traduire leen devant le tribunal des flagrants délits. Bi ñu teewee ci tribunal bi tamit, leeral nañ magistrat yi, xamal leen ni leen lii xam ni moom la ñuy toppee sunu clients yi, lenn loo xam ni mën nañ koo retenir au regard de la loi pénale amu fi. Boo xoolee jurisprudence bi xam ni également mooy la jurisprudence de nos cours et tribunaux ci wàllu wu ni mel, ñooñu kenn mënu leen a effectivement installé dans une procédure pénale, c'est des civilement responsables. Donc moo tax ci dogal bi xam ne tribunal jël na ko tey, jàpp ni li leen di toppee am na ba daan leen lu toll ci 2 at yoo xam duñ ko tëdd ci kaso, waaye mu daan leen également ñu fay ndàmpaay lu toll ci 106 000 maanaam ci sunu xaalis. Loolu lu nu bett la te jàpp nañ dëppoowul ak yoon, dëppoowul ak yoon, dëppoowul ak également fay xam ne moom lañ leen di toppee. Ba tax na ñun en tant que avocat, li ñuy xalaat mooy interjeter appel contre cette décision, parce que wàllu wu ci wàllu wu ni mel dañu jàpp ni état de droit mënuñoo jël benn dogal di ko teg maanaam ab citoyen tant que tegu na ko ci maanaam lu leer. Moo tax sur le principe nous allons devoir en fait interjeter appel contre la décision.
Mu nekkoon maître Abdinar Ndiaye, di kenn ci avocat yu ñaari borom bis yooyu nga xam te ne daan nañ leen tey jii ca tribunal bu Kaolack. 1 heure tegal 7 minute, sanc Mbayeen ak Tukulóor nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ci xibaar yi, wax ci xibaar bi nga xam te ne moo gën a fës ci bésu démb bi, di nag Mimi Touré mi nga xam te ne dañ ko dàq ci Assemblée nationale. Loolu gannaaw sàkkuteefu waa APR, ndax nee neen bokkatul ci seenu parti, tax ñu daal di sàkk ci bureau Assemblée nationale ñu daal di koy dàq. Wate ko nag démb, mu jox coow ki nga ñu bëri nag ci askan wi daal di ci ñaawlu dogal boobu, waaye teel am na ñoo xam te ne gis nañ ne moom Mimi Touré borom rek lañ ko fay. Reportage Nafissatou Sylla.
Den ndok ne ma ko yéene man, parce que moo ñu jàppan ñun waa karimis sonnal ñu.
Taxawaay bile nag la yenn opposant di ay militant yu Karim Wade daal di am, ñu ëpp 10 toog ci gargot bi di ndékki te nëbbatuwuñ ci benn yoon.
Yàlla da nga mën bi la ñu topp tak tala sonal ñu wit. Man de yéene naa ko ko. Mimi moo ñu yàq, yàq sunu parti bi, tas sunu parti bi, yàq sunu der.
May Karim Wade 100 %, mu ne min ak koy kii defee dama jooy xaj foofu mu aw moo xam.
Waa jile moom buggul wax turam te wax ji sax nag bugg cee àddu.
Ndax moo tëj sa leader, war ngaa mën a wax ci loolu. Waaw, ah mais war nga caa mën a wax nag, sa leader moo ko tëj.
Waaye mu am yeneen Sénégalais yoo xamante ne li dal Mimi neexu leen, ndax gis nañu ni lii mérito wu ko te jaaduwut.
Man moom metti na ma moom, ndax Mimi Touré moom dañ ko humilier. Politique waru demee nii quoi. Jigéen la, waroon nañu xool sax benn kii ñu bàyyi ko mu nekk fa sax. Moo campagne, moo def lépp, mu xëy xëy di wax waxu ñetteel mandat du am, ñu bugg ko effacer comme ça. Loolu moom Moom dëgg du yoon.
Di ko ñaawlu rek. Ñoom ñaar, Yàlla dogal na ne sekk nañ lu bari loo xamante ne bi am nañ jaar-jaar. Te Mimi bàyyi na lu bari ngir Macky. Bu jékki-jékki bëgg koo génnee loolu noonu noonu moom ñaaw na lool lool sax. Sa Grand Yoff génnee Mimi xeex na fa ba sonn ndax Macky.
Xam na ni lu ñuy def ci seen parti du yoon te moom àndu ci, donc foog mu écarter ko pour mu mën a continuer. C'est ça. Nit booy àndat moom da nga koy wax dëgg, mais bu fekkee ni da ngay àndat moom pour di ko wax yow la yow la, fekk du moom tamit, c'est comme zéro.
Daba moom am na lu ëpp 40 at. Moom coowal politique dara neexu ko ci, waaye am na lum ci xalaat.
Nañu xeex, rey, lekkante, màttante, gajjante, sama yoon nekku ci. Ñoom ñëpp a xam lu ñaaw di ko def. Ku ne ñoom ñëpp a yem, ku ci jekku def ko sa morom. Politique moo salte, muy Mateek, muy Sonko, muy Mimeek, ñëpp a yem. Jaadu na ndax defoon nañ ko seen beneen morom assemblée, defuñu ko fi woon Cissé Lo, defaat ko fi kan, ñoom daal ñoom ñëpp a yem.
Mbaye Ndiaye itamit ci liste boobee la bokk. Mu mel ni histoire bi dafa répété wu waat ci jeune parti bi di APR.
Nafissatou Sylla. Démb nag député bi di Mamadou Lamine Diallo bu Tekki, bokk nag ci groupe parlementaire bu Wallu, moom àndul ci dogal boobu, wuteek waa Wallu yi, ndaxte moom dafa voté contre, ne dogal boobu nag àndu ci, ndax dafa gis ne dañuy jëfandikoo loi ci Assemblée nationale ngir di faagaagal ay noon ci wàllum politique, te loolu jaaduwul. Nee na nag taxawaay boobu mu taxaw bañ ko voté, da koy assumer, te nag tey la ci gën a dëggu. Dañ koy déglu moom député Mamadou Lamine Diallo.
Xamuñu woon sax ne bu ñu doon dem ci réunion bureau bi loolu la woon, parce que xam nga waa APR yi la, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ay dictateur la ñu. Président Assemblée nationale bi moom waxuñu lu tax mu convoqué ñu, da nga yeewu suba rek mu convoqué la, da lay convoqué d'ailleurs ci lu ko neex, parce que yeneen dossier ñu ngi foofu. Am naa fa ay dossiers sur le tribunal, sur le building administratif, commission kii d'enquête parlementaire waxu ci dara, ak yeneen ak yeneen. Donc mu ko ba ñu convoqué nag, fa nañ ko déggee, fa nañ ko déggee. Loolu nag man jàpp naa ne te loolu suñu position constante le mouvement Tekki Mamadou Lamine Diallo. Nee naa kuréel yi moo ëpp solo ci développement réew. Réew développement du ay tali, du ay énergie kese. Lu ko ŋànk mooy kuréel. Kuréel yi nag mooy institution yi, nañ leen respecté. Léegi nag mënuñoo utiliser suñuy loi ak suñu constitution yi pour ay affaire règlement de compte politique. Loolu ñun mun ñu ci ànd tey, musuñu ci ànd démb. Kon nag loolu su amee léegi biir APR, parce que ñun Mimi Touré la mu def nee na d'accord ci troisième mandat, loolu laa dégg muy wax ba léegi mi ngi ci biir APR, démissionné wul, waa APR ñoo ko tax. Loi bi dafa ne soo démissionné ci sa parti politique, tey Assemblée nationale amu fa parti politique, ay coalition ñoo fa nekk. Kon mu ñu ñoo appliquer loi bi.
Yow da nga bokk ci groupe parlementaire Liberté, Démocratie et Changement, ñoom ñu voté pour, ndax ragaloo ay daan fekk la ci parce que respecté woo ligne bu groupe parlementaire bi?
Non, non, loolu mënta nekk. D'abord waxtaan ñu ci, donc mënuñu am position de groupe. Waaw, c'est vrai que Ablaye Diop a voté de l'autre côté, ñaar nañu woon, ah du ñett, ñaar la ñu woon ñoo voté. Ñun Yewwi Wallu opposition moo ñu yóbbu Assemblée nationale, du leneen. Moo tax bu ñu waree voté budget Macky Sall bi, man voté wu ma ko. Suñu waree kii motion de censure bi tamit, dama bëggoon a censurer gouvernement Amadou Ba, parce que ci position yéen nañ nekk. Régime Macky Sall bi baaxul, sant Yàlla.
Mu nekkoon kàddu yi Mamadou Lamine Diallo, mu ne régime Macky Sall baaxul, sant Yàlla. Moom mu nekk njiitu parti bi di Tekki, bokk ci coalition Wallu bi nga xam te ne PDS moo ci ànd ak ñeneen. Tax nag laaj sampu ci taxawaayu PDS gannaaw bi nga xam te ne ñoom démb dañoo voté ànd ci ñu dàq Aminata Touré ci Assemblée nationale, doon ci opposition bi la ñu bokk. Ndax amul leneen lax si gannaaw? Lan nañu mën a comprendre taxawaayu PDS? Ndaxte du gulet, gisoon nañ ba ñu voté motion de censure bi ak yeneen. Gëstub Anna Rocha.
Njeexiteelu atum 2022 ak léegi, mel na ni PDS mu ngi jël yoonu boppam, bokkul dara ak coalition Yewwi Askan Wi. Fu ci mel ni vote motion de censure ngir Yewwi Askan Wi dugaloon ngir daaneel gouvernement Amadou Ba, concert de casserole yi Yewwi di woote saa su ne, bu mujj bi mooy Wàllu, moom dafa woote waaw ngir Aminata Touré ñàkk fauteuil député ca Assemblée nationale. Ci gis-gisu professeur Moussa Diaw, Wàllu ak Benno Bokk Yaakaar ñoo bokk mbuus jamono yi.
Dafay wane ni seen position politique nekkatul ci opposition bi, parce que xam nañ ni PDS dafa nekkoon ci ay difficultés yu bare avant élection législative, militants yi ci bare daal di demoon, et donc militants yi dañu désorienté woon, xamuñu woon ban position lu ñu am ci élection yooyu. Mais coalition Yewwi te Wàllu bokk ci coalition bu mag boobu moo permettre PDS daal di rebondir, daal di ñëwaat. Mais acte yi ñu posé dafay wane ni rek ni Wàllu ma ngay rapproché ak Benno.
Ci gis-gisu docteur Abdou Khadre Sanogo, di docteur en sociologie, nekk analyste politique itam, PDS Lenn dong moo ko mës a tax a jóg, muy wëyal projet bi Abdoulaye Wade taxawal ay at a ngi nii, muy fexe ba libéraux yi daal di jubbuwaat, àndaat.
Mais man daal jàpp naa ni bi ñu tuddee stade bi Ablaye Wade ba léegi, gisatuñu PDS ba woon muy doxaline doxal boo xam ni da ngay am impression que doxalinu contre Macky Sall.
Stratégie boobu ndax mën naa njëriñal PDS? Gis-gisu analyste politique yi wute fa. Docteur en sociologie bi moom dafa jàpp ne nag PDS ba tey mu ngi wéy di nekk kàngam ci wàllu politique.
Ci wàllu politique, nit ñi fi ñu far pour nga jëlee leen fa day metti trop. Mais en tout cas li ma xam mooy PDS ci politique dafa mel ni nga benn gaynde buy nalaw quoi, te fi mu nekk nii gisuñu ko fenn yoon mu yëngatu. Mais li ma xam daal mooy d'ici ak élection, en tout cas bu ñu defee analyse bu froide daal, li ma xam mooy soo jëlee électorat, ñuy wax rek arithmétique, boo jëlee li PDS am ci mbooloo, boo ko boolee li Macky Sall ak ñi ko topp am ci mbooloo, su dee ñëpp dañuy wuyu ji ci woote bi, mais amul photo.
Li leer ba leer moo di fileeg benn at laata ñu dëgmal élection présidentielle bi, dina amaat beneen reconfiguration ci langue politique bi, di jàngatu professeur Moussa Diaw.
Ku ci nekk day xool fu intérêt nekk. Ma yaakaar ni comme nekk nañ ci fin wu mandat wu président de la République, carte yi dañ koy redistribuer waat. Majorité bi di génn bokk nañu gis-gis ci seen xalaat nañu defee politique, waaye nag situation politique bi warul ñoom ñu dëddu opposition bi, parce que ñoom ñoo taxoon ñu taxaw. Loolu nag ma yaakaar ni du calcul bu nga xam ni waroon nañ ko fësal nii. Attitude bi ñu amee daf leen di affaiblir plutôt que mu renforcer leen.
Laata élection législative yi lay weesu, Parti démocratique sénégalais dafa meloon ni ku nasax, waaye léegi nag daal dina taxawal benn rapport de force bu bees ci Assemblée nationale, ndax fu mu toll nii baatu député yu wàllu yi mën nañ teqale pouvoir ak opposition.
Anna Rocha des ba léegi ci Assemblée nationale ak dàq ga ñu dàq Aminata Touré nag démb. Loolu nag du gulet, ndaxte laata moom Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo dàqoon na leen ñoom tam ci assemblée jamonoy Abdoulaye Wade, ndaxte dañoo àndoon ak Macky Sall. Waraloon sax ba président Macky Sall ba mu falo woon, bokk na ci dogal yi mu njëkk a jël daal leen di joxi ndàmpaay. Fàttali keek Mouhamed Ali Mouba.
Même bu fekkee ni temps boobu yëf yi siwuloon trop, groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar dafa réhabilité Moustapha Cissé Lo ak Mbaye Ndiaye, ñu génne leen ci Assemblée nationale. PDS def li nu mel ci 2008, Lamine Dia ak Amadou Fall remplacé leen. Ci booba nag PDS dafa mere woon ñaari député yooyu gannaaw bi ñu soutenir Macky Sall mi PDS doon sonal. Léegi nag bi ñu toppee Macky Sall, dañ leen génnee ci Assemblée nationale. Bi ñu yegsee ci nguur gi, Moustapha Cissé Lo ak Mbaye Ndiaye ñu réhabilité leen, ku nekk am 52 millions de francs CFA ak ay litres essence yu bëri. Ki génne mbir mi nag mooy ancien ministre de l'Intérieur Mbaye Ndiaye. Moom moo révélé ni jot na 30 millions de francs CFA te mi ngi doon xaar leneen lu ci des. Ministre d'État boobu ne moom ak Mbaye Ndiaye dañ leen waroon kon yokkal xaalis bi ba mu mat 52 millions ak ay milliers de litres d'essence. Bu ñu sukkandikoo ci spécialiste droit parlementaire, bureau Assemblée nationale bi moo waroon décider li nu mel, waaye dafa mel ni dañ leen indemniser te kenn yégul. Am booba presse bi dafa waxoon ni loolu dafa nuru ak scandale.
Mouhamed Ali Mouba, 1 heure tegal 17 minute ca Diamniadio ak ca Sébikotane.
RFM, rajo askan wi.
Dañuy dem ba Diamniadio di dalal nag tey jii, lu ko dale tey ba gannaaw suba, ndaje bu mag réew àdduna wi di amal, jagleel ko wàllum souveraineté alimentaire, di moom sa bopp ci wàllum dund. Ndaje boobu nag lépp 20 njiitu réew teew fa. Muy am nag ubbite gi jamono ji ci teewaayu président Macky Sall ak i ganam. Day dem foofu la ca Diamniadio, Centre international de conférence Abdou Diouf, fekk fa sunu ndaw Amadou Sabax Ba. Amadou Sabar, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Cérémonie d'ouverture bi jeex na wala jeexagul?
Jeexagul ba tey, ñu ngi ci fi may waxee ak yow. Ki nga xam ne mooy président bu Nigéria, Muhammadu Buhari, moom mooy jël kàddu gi, moom it di àddu ci li nga xam ne moom nga wax léegi, maanaam souveraineté alimentaire. Lu ko mooy nag, njiitu réew bi, président Macky Sall, di président en exercice bu Union africaine, jël na fay kàddu. Nee na li nga xam ne moo xew fi ci Sénégal, Afrique daf cee war a taxaw, maanaam def ci jàngat, mu nekk yoon woo xam ne ca la ñuy jaaree rek saafara suñuy jafe-jafe ci lu soxal lii di wàllum dund bi, maanaam souveraineté alimentaire. Te nee na ab urgence la boo xam ne Afrique ñëpp ci war a taxaw ngir dakkal ko, maanaam dépendance Bi jeex takk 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 fii ci Afrique. Keneen ki nga xam ne jël na kàddu mooy président bu BAD. Moom it la nga xam ne wax na ko bokk na ca ñaax président africain yi, ñoom ñëpp ñu booloo ba li nga xam ne sumb nañ ko ci Ndakaaru ak lépp li nga xam ne tënk nañ ko fi mu àddu ba du ñu jéggaaneeti dara ci biti réew, ndax jàpp ne Éthiopie wane na yoon wi, Soudan tamit wane na yoon wi ci wàllum blé. Moo tax ñu ci woo ñëpp. El Hadj Ndiogou Diène, fi may waxee ak yow, cérémonie officielle bi mi ngi wëy ba tey fii ci Diamniadio. Wax nga ko léegi, ñi ci fi teew bari nañu lool ci mbooloo, ba tax na sax xaal saal bi xatoon, moo taxoon ni ñu yeex a door li nga xam ne mooy cérémonie officielle bi, ndax délégation yi dañoo ñëwoon waaye problème place la ñu amoon. El Hadj Ndiogou Diène, ñu ngi ci topp. Fi may waxee ak yow, gis nga ki nga xam ne moo nekk ci pupitre bi, Aram Ndaw bu RTS moo doon modérateur. Mi ngi doon wax ne sax bi moo doon kàddu bu mujj ci cérémonie officielle, cérémonie bi. El Hadj Ndiogou Diène, nañ ci dellu si waat suñu ñeneen jotaay xibaar.
Incha Allah. Amadou Sabax Ba nekkoon en direct centre conférence Diamniadio ci nag hôpital ndaje bu mag boobu ñu jagleel wàllu souveraineté alimentaire. Mu fekk nag jamono jooju mbootaay gi ëmb jigéen ñi nga xam te ni ñooy transformé produits locaux yi ca département de Mbour. Ñoom nag coow am ndaxte dañoo gis ne waa DER dañoo lànk ne duñ leen di jox koppar ngi ñu mën a liggéey. Loolu nag ñu bëgg njiitu réew mi daal di ci jug, ndaxte neen lu leen tax a jug mooy fexe ba ñuy bay di dunde fii ci réew mi. Ndeye Mati Dieng.
Ñàkkub financement moo leen gàllankoor, ñoom soxna yi li nga xamante ne dañuy soppar ñi ay mbir yu bàyyeekoo file ci réew mi. Fatou Ndiaye moom mooy njiital kuréel bi leen ëmb file ci Mbour, mu di FEPADEM.
DER ñëwoon na fi wax ne dañuy financer. Ñu ne ko ñun dañoo bëgg fonds de roulement ndax dañoo bëgg a liggéey, am nañ ay unité, wala nga financer ñu magasin de stockage départemental boo xam ne dañ fay jënd di fa def produit ñu soxla yépp. Mais li ñu wax mooy munu ko. Moom li mu mun mooy jox ñu équipement, décortiqueuse, moulin yooyu, te ñun loolu bëgguñu ko. Ecobank aussi waxtaan nañu ak ñoom. Képp koo xam ne présidente nga, ubbi nga compte Ecobank. Mais li nga xam ne moom la mujj aussi mooy benn at la ñu mën a financer, te benn at defe naa transformatrice boo ko joxee xaalis ci benn at, balaa muy wëri produit bay ñëw, presque genn wàll at bi dem.
Te moo ne de, bu ñu sukkandikoo ci njiit li, tàmbali woon nañu teg ay jéego yu am solo. Fatou Ndiaye.
FEPADEM 195 organisations de femmes la. Communes yi toll nañ ci 14 715 femmes. FEPADEM moo jur OFELAM, holding des femmes leaders en agroalimentaire, société boo xam ne capital de 10 millions ñoo moom terrain boobu nga xam ne Serigne Gueye Diop 5000 mètres carrés mu ñu ko may ci zone spéciale de Sandiara. Xeer bu njëkk bi ñu ngi ko teg en 2017, te biñ koy teg président yónnee woon nañu 5 millions, donc yëg nañu ko. Ñuy fàttali rek nag ndax di yàgg na yónnee woon nañ ko projet bi, mais xam naa ne wax dëgg Yàlla dafa jàpp, ñu bëgg nag mu fàttaliku.
Soxna yi lekkoon di sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu jàppale leen ngir mu ñoŋal jëfandikoo lépp luy bàyyeekoo Sénégal.
Moo fi oote woon mois du consommé local, dem nañ participer, gis nañ foofu wax dëgg Yàlla, mais moom il faut mu dugal ci loxoom.
Soxna yi le bëgg itam ñu yombalal leen seenug dem biti réew di fekki foire yu mag yi fay am. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, dañuy daaneel ak wàllum wér-gu-yaram. Université Alioune Diop bu Bambey ñuy tàggat nag ñi nga xam te ne ñooy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram ngir ñu gën a xarañ ci wàllum liggéey bi, waaye tamit mën a taxawu nit ñi, rawatina jamono joo xam te ne wàllum mort subite, di nit ñoo xam dañuy jékki-jékki rek daal di faatu, nan leen ni mën a taxawoo. Leeral yeeg Babacar Diouf.
Ñu di médecin, di brancardier wala ambulancier nekk di liggéey ci structure de santé bu nekk ci région de Diourbel, faculté de médecine bi nekk ci université Alioune Diop de Bambey yokk na seen xam-xam ci doon liggéey bi ñuy def. Professeur Ousseynou Ka, chef faculté médecine ci université Alioune Diop bu Bambey.
Formation médecin yooyu nag dañ leen di tàggat nan la ñuy diagnostiquer su ñu defee électrocardiogramme, nan la ñuy diagnostiquer li ñuy wax atteinte cardiaque. Donc atteinte cardiaque boobu nag dafa gën a bëri ci Sénégal, parce que en fait loolu moom la ñuy wax souvent crise cardiaque.
Lii dina tax saa sunu nekkatee ci kanamu urgence mën a xam yan geste la ñuy def ba ki nga xam ne moom la ñu seqal du génn àdduna.
Ambulanciers yi ak brancardiers yi dañ leen di tàggat ci les gestes d'urgence, parce que urgence commencé wul uniquement à l'hôpital, mais urgence ci kër gi la commencé, ci mbedd mi. Suñu waxee ci mbedd mi, ci mooy ambulancier bi ak brancard ñoom ñuy ñëw di jël si malade.
Formation bi dafa mel ni ñëw na ca waxtu wan ko doon xaar la ki nga xam ne moo représenté médecin chef de région xamle, Cheikh Diop.
Donc loolu gis naa ne formation gënu ko important, gënu ko ëpp doole. Région médicale nag li ci rôle am mooy yaxanal ba nga xam ne mu mën a permettre loolu yëpp am.
Ndajeem waxtaan ak formation bi tax na ñi nga xam ne ñooy dawal ambulance ci diwaanu Njaareem wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund bu ñuy dawal seen wota ak rapport yi nga xam ne moom la ñuy am ak ñiy gunge malade yi saa suñ leen di yóbbu. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop leen ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diogo.
Dañ koy door ak réewum Mauritanie. Foofu nag tey la ñuy tàmbali àtte président ba fu woon di Mohamed Ould Abdel Aziz.
Ñu koy toppee alal gu lewul diggante 2008 ba 2019. Njiitu réew ma woon, ñu teg ko loxo démb veillu procès ba. Ay avocat ma jàppe mbir mi politique, avocat yu nguur ga weddi lu ni mel. Mohamed Diop.
Guerre, dajale xaalis bu lewut ak yeneen nag la ñuy jiiñ ki fi jiite woon réew mi di Mohamed Ould Abdel Aziz. Li ko ci nar a fekk nag di 10 ba ci 20 ati kaso. Mbir mi nag du moom dong, ndax am na ñeneen ñu ci bokk toll ci 10 nit, ñii di ay jegeñaaleem, ñi ci des nekkan ay jëwrinam. Maître Mohamed Chedou nag bokk ci ñi koy layal, moom jàpp na ne procès bi ca l'enquête ba la dëngee.
Boo xoolee bu baax, enquête presque amul ci dossier bi, càmbar defuñu ko. Parquet bi, procureur ak juge d'instruction bi dañoo def lu leen neex, respecté wuñu yoon.
Avocat ba nguur gi nag di maître Brahim Ebeti moom di ko feelu.
Ci enquête préliminaire bi, képp ki ñuy topp amoon nga sañ-sañ am ab avocat bi la taxaw.
Mohamed Ould Abdel Aziz nag moom ci weeru novembre 2019 ba léegi la ay jafe-jafeem tàmbali. Di ginnaaw bi mu jógee ci nguur gi dem tugal 4 weer ba noppi dellusiwaat ci réew mi, bëgg nag jiite parti bi mu fi bàyyi woon di UPR. Muy parti bi ëpp ndaw ci pencam réew mi, dajale tam li ëpp ci commune réew mi. Mu jut nag am ndam ci xëccoo bi mu doon xëccoo parti bi ak ki ko fi wutu di président Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani. Far sax waa parti bi mujj ko won ginnaaw. Taxi avocat jàpp ne procès bi rax na politique.
Mu mel ni ki daal dañooy wuti pexe nu ñu kon bokk xañee nit ki mu perte li nga xam moo di ay droits civiques ba pare bañ mu daal di yëngu ci li nga xam moo di politique bi.
Avocat nguur gi moom di woy rek di weddi.
Fond dossier bi ak la ca fës yëpp exclure na lépp li mën a tax ñuy naan procès politique la.
Lu man di xew nag, moom Mohamed Ould Abdel Aziz 2 weer rek lañ ci teg, pencam ndawi réew mi daal di amal ab l'enquête joxoñ ko ci baaraamu tuuma. Ba tax kon tey ji mu war a taxaw ci kanamu yoon. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Mohamed Diop, bu ñu jógee Nouakchott dañuy dem ba Niger. Foofu nag Georges, l'armée ba nee na faat na ay terroristes yu bëree bëri.
11 terroriste la ñu faat. Loolee la bulletin hebdomadaire bu ministère de la Défense xamle. L'armée bi ne itam ni teg na loxo lu toll ci 6 terroriste ci ay opération yi ñu doon amal ay bés gi ñu weesu ci région bu Tillabéri, jege yokk jege woon toog Burkina. Foofee ñu nemeeku fa ni jihadiste ñu ngi fay lëmbe te ñu bokkee ci Al-Qaïda wala ñu bokkee ci groupe État islamique. Ci benn ci opération yi amee ca secteur bu Dulgu, ñetti moto lañ fa yàq ak itam ay armes ñu teg leen loxo. Ca zone bii di Goté moom, ñaar wala 125 moto ak ay pièces de rechange teg nañ leen loxo wala bokk yàq nañ ko foofe. Ca Mali moom, ab docteur bu OMS la ñu teg loxo. Ay nit ñu yoroon ngànnaay ñoo def lu ni mel. Loolee ñi ko xam ne ñoo di waa Organisation mondiale de la santé ci ab communiqué. Docteur Mahamadou Diawara lay wuyoo. Altine nag la ko nit ñooñu teg loxo, ca lañ ko enlevé ca Menaka. Ñoom nag itam songoon nañ chauffeur am, waaye mujjeewuñ ko yóbbu.
Ca réew Malawi foofu nag mbasum choléra moo fa am. Lu ëpp 1000 doomu aadama ñàkk ñi seen bakken depuis weeru mars.
1002 nit sax ñoo ca ñàkk seen i bakkan démb la ñu xamle lim boobee. Mu ne nag lim bi nga xamante ne moo gën a doy waar ci épidémie choléra boobee nga xamante ne Malawi mu nga fa. Réew mi ci atub 2001 2002, 968 nit ak juróom-ñett ñoo ci ñàkkoon seeni bakkan. Boo jàppee lépp nag, ñi nga xamante ne jotoon nañ ci doomu jàngoro gi ñu ngi toll ci 30 600 atuk daaw ba tey gii nii. Ca Madagascar, cyclone bii di Cheneso faat na lu toll ci ñeenti nit, 10,005 nit nag loru la ci ay quartier yu bëri ca Mahajanga, ca nord ouest dëkk ba. Jamono jooju, jamono ji ñu ngi ci mbënn mi, ay inondation ñoo fa nekk. Naka noonu itam ci yoon wu nga xamante ne ca la ñu jaar dem ca capitale ba di Antananarivo. Gannaaw inondation yooyu, Bureau national de gestion des risques et des catastrophes nee na ay suuf si map nemeku nañ ko wala bokk xamal nañ leen ko fu bëri. Ñi nga xamante nag ñoo dëkkee ca diwaan googe, ñu ne leen ñu jógee seeni kër. Ci Allemagne lañ koy jeexale. Moom dana yóbbu ay char Léopard 2 ca Ukraine, nangu itam ñu jaarale ko ci yeneen réew partenaires yi, yóbbu ko ca Kiev. Loolee ki nga xam ne tey moo di porte parole bu gouvernement bi, gannaaw bi ñu noppee ci conseil des ministres bi ñu doon amal tey ci suba. Ci pàcc bu njëkk bi nag, ñu ne daañu joxe lu toll ci 14 Léopard yu ñu jëlee ci seeni stock.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Dañ yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Li ci gën a fës di wàllu football ak CHAN bi di Coupe d'Afrique bi nu jagleel joueurs yi football ci seen biir réew. Sénégal di waajal quart de finale bi mu war a amal àjjuma digganteem ak Mauritanie.
Ca Annaba lañ koy daal di amal niki àjjuma ci bu 19h jotee ci heure Ndakaaru. Di ab derby mën nañ ko tuddee noonu ndax ay dëkkandoo lañu. Kii di Pape Thiaw nag, di sélectionneur bu équipe nationale locale bu Sénégal, am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati. La mu jàpp nag ci gàttal moo di match bi dana metti.
On est en train de partir sur, comme on dit, step by step. Donc aujourd'hui.
Waaw, yëf yi de moom ndànk-ndànk rek. Gis ngeen ni ñafe nañu ba génn ci li nga xam moo di phase poule yi, dal di qualifié ci wàllu quart de finale. Quart de finale gi nag, xam nañ ka la ñuy tasal, moo di Mauritanie. Mauritanie nag, suñu diggante ak ñoom mën nañoo jàpp ni derby la parce que suñuy dëkkandoo lañu. Rax ci dolli tamit, seen taxawaay ci tournoi bi am na solo ndax gis nañu match yi nga xam te ni moom lañu jot a football ba tey, encaissé wuñu benn but, donc mënta doon lu yomb. Waaye ñun, comme je le disais tantôt rek, la ñu waroon def nañ ko, moo di fexe nañ daal ba am ndam ngir mën a kon bokk qualifié ci wàllu quart de finale. La ci des nag moo di ñu daal di yegg di kon bokk suñu yéene, fexe nañu amee ndam ci quart de finale gi, demi finale, ba keroog jooju daal ñu yottu finale bi. Te ci yoon googu, incha Allah, danañu liggéey ak xale yi, gën leen yokk pas-pas, gën leen yokk li nga xamante ni moo di xam-xam yi itam. Bu ko daa defee lépp li nga xamante daal nas nañ ko ngir mu mën a sotti daal. Waaye Sénégal daal, objectif am moom fexe na ba bokk ci li nga xam moo di quart de finale yi. Léegi lu ci des nag moo di daal ñafe ba fexe nañu amee ndam daal. Loolu daal mooy suñu mébét fu mu toll ni ci gile CHAN.
Et on travaille pour passer.
Si yoon googu nga xamante ni ci la gune yi daal di nekk nag, danañu compter ci kenn si seen joueur ku mat a bàyyi xel, moo di Lamine Camara, ndax bokk na si joueur yi nga xamante ni daal Sénégal yaakaar nañu ci moom ngir mu mën a doxal lii di équipe bi. Dañ si ànd ak Soda Thiam di suñu envoyé spécial foofu la ci Annaba ci Algérie.
Mu génnoon gannaaw ba mu amee gaañu gaañu ci jongante gi doxoon diggante Sénégal ak RDC. Lamine Camara di dalal xel yi ci gaañu gaañoom boobule.
Je crois que quart de finale yi ñoo gën a am important que di jouer match boobu di blessé, jël blessure boo xamante ne dina ma yàqal si kanam. Ça moom, c'est pas grave, maa ngi rétabli woon ndànk-ndànk.
Ñu tabboon ko homme du match ci jongante Sénégal Côte d'Ivoire. Moom jeune milieu de terrain bi nga xam ne ay atam mi ngi toll ci 19, wane woon na xaranteefam. Joueur Génération Foot bi nag jàppale naataangoom yi bu baax ba tax ñu am qualification gi jëm ci deuxième tour gi. Mu am ci mbégte tey wax ni lii day firndeel ni foot local bu Sénégal ñu ngi liggéey.
Ñu bëri yaakaar ne woon ne nañ ñëw ay éliminé aussi premier tour parce que gëmuñu woon football local bi, mais instant yii nii ñooy def résultat bu baax si foot local bi. Je crois que loolu baax na ci tamit si suñu championnat bi tamit quoi, parce que gis nañ ni muy évoluer.
Lamine Camara bokk na ci juróom benn joueur Génération Foot yi nga xamante ni ñoo nekk ci équipe locale bi, di ab club boo xamante ni ci atum 2019 képp la ci daal di dugg gannaaw ba mu jaaree ci petite catégorie bu Casa Sport. Waaye nag depuis bu mu duggee ci club bu Déni Biram Ndaw boobee, moom jeune joueur bi nga xamante ni mi ngi toll ci 1 mètre 75 pour 63 kilos, saa su ne day bégal ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan ci championnat local bu Sénégal. Te loolee nag la fas yéene wane lu jëm ci quart de finale yi diggante Sénégal ak Mauritanie.
Ñuy concentré suñu bopp, di concentré suñu liggéey. Am naa confiance ci groupe bi, ñu efficacité devant les buts. Je crois que loolu la ñu war a liggéey à 100%.
Ak équipe locale bu Sénégal bi ci lay doog a sol maillot national bi ba jouer match officiel.
Ci local bi laa commencé football en fait. Amoon naa U23 bi fii tamit, mais je crois que kii bi laa tëb quoi, U17 bi ak U20 bi.
Bu ñu jugee ci CHAN bile, moom Lamine Camara boo deful ndànk dina solaat maillot équipe nationale ak U20 yi nga xamante ni dañoo war a dem ci CAN nga ñuy amalee ca Égypte. Te loolee mën na yokk ay chance am ngir mu mën a continuer carrière am ca bitim réew. Waaye fi mu ne nii, moom Lamine Camara, la mu gis moom moo di àgg fu sori fu weesu seen njort ci CHAN gile. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Annaba, Algérie, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam. Sénégal Algérie nag moo di Sénégal Mauritanie moom moo di affiche quart de finale gu nar a dox kon boog suñu diggante ak ñoom niki àjjuma ci bu 19h jotee. Waaye Mauritanie nag tiis da leen daal di dal gannaaw ba ñu qualifié niki démb ci wàllu lii di quart de finale, ndax ki nga xamante ne moo di seen président ligue nationale bu football, doon itam vice président ci biir fédération mauritanienne bu football, moom moo daal di kon bokk dëddu àdduna. Niki biig la ñu ko daal di fekkoon bokk ci chambre hôtelam gannaaw qualification bi. Moom nag mu ngi wuyoo turu Papa Amgar Dieng, moom mi nga xamante ni moo di président bu ligue Bu football bu Mauritanie, doon tam vice président ci biir fédération mauritanienne bu football, Alaaji.
Sëñ Cheikh, dañuy wéy football ba léegi, waaye bi yoon ca bitim réew ak championnat.
Championnat yi dañ koy daal door rek championnat bu Espagne wala bokk Coupe du Roi d'Espagne, quart de finale yi tey ji ci ngoon bu njëkk 20h lañ koy daal di doon door diggante FC Barcelone ak Real Sociedad, ba ca des diggante Osasuna ak Séville ci bu 21h jotee. Ci Angleterre ñu ngi seen Capital One Cup demi-finale tey ji ci ngoon 20h diggante Nottingham Forest ak ñii di waa Manchester United. Championnat bu Allemagne, ñoom ñu ngi seen 17e journée ni ki tey jii ci bu 17h30 jotee diggante Borussia Dortmund lay daal doon ak Mayence, Borussia moo koy fekk ci dëkkam. 19h30 Bayer Leverkusen dana tase ak Bochum, Francfort moom dana fekk ñii di waa Fribourg. Augsbourg ak Borussia Mönchengladbach dañ daal di tase itam tey jii ci ngoon ci bu 19h30 jotee. Werder de Brême moom dina daal di dalal ñii di waa Union Berlin. Ci wàllu classement bi nag ba tey Bayern Munich moom moo féetee ci place bu njëkk bi daal di am 36 points, ñeenti poñ dox ci diggante mag Leipzig féetee si ñaari place bi moom mi am 32 points, Alaaji.
Jaajëf sëñ Cheikh.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Aminata Touré mi ñu fooli démb xëy na falu ci yéenekaay yu bari ñu xëyandal. Ubbi L'Observateur. Aminata Touré mi ne woon tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi weesu, waa Benno Bokk Yaakaar yi ko defoonub député nangu nañu seen ndombal tànk député. Bureau Assemblée nationale bi la ñu convoqué démb en urgence, 10 ci ñoom woote pour, 6 ci ñoom woote contre, Aminata Touré wàcc. El Hadji Oumar Youm mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar mi ngi leeral ci L'Observateur li tax ñu jël dogalu wàcc Aminata Touré. Alioune Souaré di spécialiste ci wàllu droit parlementaire di leeral ci L'Observateur ne bureau Assemblée nationale bi jël dogalu folli Aminata Touré, bureau bi ay mën-mënam yeggul foofu. Moom mi ñu folli di Aminata Touré mi ngi xamle ci L'Observateur ne folli gi ni ko ñëpp yëge noonu la ko yëge, waaye nag du ko bàyyi muy jàll noonu, lu ko yoon may rek dina ko def ngir gàntal pexe ñi ko bëgg a sànk. Le Quotidien nañu way wa daanu na, gaañi daaneel nañu Mimi Touré. Moom nag nee na li ñu ko def ñu ko def defuñu dara lu dul gën a yokk dogu gi mu dogu, mu di détermination ci xeex li muy xeex. Enquête dina kay bind ne waa Benno Bokk Yaakaar am nañu la ñu bëggoon ci Aminata Touré. Journal Bés Bi Le Jour ne ko moom kay bés ni tey dootu déggati honorable député Mimi, ci biti fa lay siégé léegi. Journal bi di laaj ndax gaayam yi jëluñu ko jébal ko justice bi ngir mu lijjanti ak moom tudd gi ñu koy tudd ci rapport bu Inspection générale d'État bi. Vox Populi mi xëy di ñu wax fa waa APR jaar ba daaneel Aminata Touré, mi ngi ñuy xamal ne ci seen réunion bi ñu fi defoon keroog 7 fan ci weeru janvier fa la ñu nasee pexe ma. Foofee fa la ñu jëlee dogalub saisir président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ngir ñu lijjantee kaab Aminata Touré. Fa waa APR sukkandiku mooy ci li fi daloon Mbaye Ndiaye ak kii di Issa Sall bu PUR ba ñu wàcce leen. Càkkute fu wàcce Aminata Touré mu di demande ba, Vox Populi nee nañu Augustin Tine, secrétaire administratif bu APR, moo ko bind. Journal Source A xëy ñu bindal minute par minute fa waa Benno Bokk Yaakaar jaar ba folli Aminata Touré. Nee nañu bureau Assemblée nationale bi ñu convoqué ba ñuy dugg ca salle délibération ba ca la ñuy soog a xam lan lañ leen di doye. Abdoulaye Diop bu Parti démocratique Sénégal, yéenekaay bi nee nañu pour la woote, Mamadou Lamine Diallo contre la woote, donte Wàllu Sénégal la bokk. Lamine Thiam mi jiite groupe parlementaire Liberté et Démocratie mi ngi leeral ci xët mu njëkk Source A li waral loolu. Lenn li mu di wàcce gi ñu wàcce Aminata Touré, nangu ndombal tànk député la ñu ko takkaloon ci Assemblée nationale. Journal Les Échos nee nañu loxob Wàllu génnu ci. Ñoom waa Wàllu ñoo wàllu waa Benno Bokk Yaakaar, jàppale leen ci seen pexe mi ba tax ñu mën a destituer Aminata Touré. Walf Quotidien jël xalimaam di ñuy wax naka la waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Wàllu daane leen njiital Conseil économique, social ak environnemental la woon mu di Aminata Touré. Macky Sall mi ñu ne moo ko santaane, Walf Quotidien gis na ne fa Abdoulaye Wade tegooni tànkam foofee rek la teg yosam. La si ne kay li mu jàngat ci yëf yi mooy waa Parti démocratique Sénégal fayu nañu ba jël seen revanche ci kaw Mimi Touré. Ci kaw constitution bi ak ci kaw règlement intérieur bi, yéenekaay bi nee nañu ci la waa APR sukkandiku ngir justifier démission bu premier ministre ba woon di Aminata Touré. Premier ministre bi fi di Amadou Ba mi ngi ci xët mu njëkku Les Échos. Yéenekaay bi bind ne Amadou Ba wane na taxawaay bu dëgër ci kàdduy xuppaate mu di menace yi fi Ousmane Sonko yëkkati woon. Amadou Ba nee na ak lu coow li bari bari ak lu mën a xew ci réseaux sociaux yi, du tee état bi moom dana taxaw ni mu ware ngir jàmm ak dal ci réew mi. Waa coalition républicaine Sàmm Sunu Réew di Pape Modou Fall ak ñi mu àndal, Direct News nee nañu ñaawlu nañu kàdduy fitna yi Ousmane Sonko yëkkate. Nee nañu ne Ousmane Sonko ànd akuk dal, assumé ay léexóoram te xam ne li mu am lanteeg yoon, justice bi dina ci dem ba jeex ngir leeral ko. Sàkku nañu it ci jeunesse bi ñu ànd akuk dal, ànd ak responsabilité gu mat sëkk, boole ceeg taxaw ci respecté institution yi réew mi. Le Mandat nañu waa coalition républicaine Sàmm Suñu Réew ñoo ngi yedd Ousmane Sonko ba di ko royloo ci ñu ci mel ne ñoom Abdoulaye Wade, ñoom Lamine Gueye, ñoom Cheikh Anta Diop, ñoom Valdiodio Ndiaye ak consort ci anam wu rafet wi ñu daan defee politique. Ginnaaw politique bi nañu jàll ci transport bi. Transporteur yi réew mi nekkoon ci grève illimité dakkal nañu seen grève bi. Loolee li ko waral, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne mi ngi jugee ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Moom sang bi moo woolu ñoom Alassane Ndoye ca Porokhane. Ba ñu demee wuy ji ko, sëriñ bi ñaan leen ñu teg seen grève bi ci suuf. Transporteur yi nangul ko.
Ko Alassane Ndoye di xamle ci L'Observateur ne xalifa bi nee na ko dana def ay jéego ngir gindi ko am seen digg ak état bi. Journal L'Info bind ne transporteur yi réew mi nekkoon ci grève illimité dakkal nañu seen grève ba fas yéene teguwaat ci tali bi ginnaaw bi leen ko Sëriñ Muntaxa ñaane.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci pexe yi ñu war a nas ngir yegg ci moom sa bopp ci wàllum dund, di souveraineté alimentaire. Sabab li di ndaje bi ñuy amal fii ci Sénégal ca Diamniadio. Ngir waxtaan li ñu mel, daañu ci ànd ak Zakaria Sambaxe, nekk directeur pays bu ONG bi di Action Aid Sénégal. Monsieur Sambaxe, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, El Hadj Ndiogou, maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Du ñàkk tam ci waxtaan wi war nañ ci ànd ak Malick Ndao, secrétaire général ministère agriculture ak souveraineté alimentaire. Jamono ji dafa nekk ca Diamniadio ci xew bi. Du ñàkk xëy na balaa ñu yëkkati jotaay bi ñu ànd ak moom. Monsieur Sambaxe, tey wàllum souveraineté alimentaire ñu koy waxtaanee, ndaje mag sax di am fii ci Sénégal, di dalal ndaje bi ay kilifa yu bëri teew fi. Lu jëm ci Sénégal, lan nga gis ci wàllum souveraineté alimentaire? Est-ce que ñu ngi ci yoon bi te yaakaar mënees naa am ci ne daañu ci yegg ci lu yàggatul?
Waaw, El Hadj Ndiogou, jërëjëf. Maa ngi nuyu auditeur ak auditrice RFM, di wax ni rek c'est vrai que Sénégal mu ngi def ay jéego, mais ba léegi mën nañu wax ni eggaguñu ci lu ñuy wax souveraineté alimentaire. Naam sax, comme ni ñuy waxee souvent, ci am na yenn pàcc yoo xamante nañ gis ni jéego yi am solo, rawatina ci mbirum ceeb beeg ak léeg-léeg ci mbirum soble bi. Mais ba léegi dañuy gis ni que Sénégal mu ngi dépendre ci ay maanaam produits yi ñuy jéggaani, moo xam ceeb la, moo xam meew la, moo xam diwlin la ak yeneen yeneen. Donc loolu lu muy firnde mooy maanaam pour Sénégal moom boppam te nga xamante ne mën nañ du at loo xamante ne duñ jéggaani fenn, waaye même sax bu ñuy jéggaani mu doon lu néew lay doon, loolu amaguñu ko. Donc lu muy firnde mooy war nañ baralaat mbir yi. Loolu tax nag dañuy rafetlu woon état ba mu maanaam tëggee lu ñu ne stratégie de souveraineté alimentaire. Maintenant loolu rek warul yem ci ay këyit ak wala ci wax, dañ ko war a jëfee ci sur le terrain.
Looloo tax ceeb sax gis nañ ne président Macky Sall bi mu faloo woon, moom bokk na ci mbébétam yi ñu taxaw sax programme d'autosuffisance en riz. 5 at la waroon doon 2017, waaye ba léegi ni gis nañ ne programme boobu yeggaguñ fa ndax ay gàllankoor. Tey ji nan lañ war a mën a def daal ba nga xamante ne daañu soppi mbir yi ba Sénégal am ni mu soxla ci wàllum ceeb?
Waaw, loolu defe naa comme ni ñu ko waxee, Sénégal def na si jéego, maanaam plan national d'autosuffisance en riz, defe naa nekkoon na programme bu am solo. Am na ay jéego ba léegi yoo xam ne ñu ngi koy def, mais boo xoolee ci wàllu maanaam le fait que mu disponible ci at, maanaam 12 mois, loolu dafa doon loo xam ne amul. Di nga am ceeb daal, parce que tey gi boo demee ci benn boutique rek di jënd ceeb, lu ñu lay njëkk a jox mooy ceeb bu jógee maanaam Chine lay jógee, wala ceeb bu jógee Inde wala ay Pakistan wala Indonésie wala Amérique yooyu. Donc rarement ngay gis boutique bu nekk ci koñ buy jaay ceeb bu jógee ci Waalo. Donc loolu rek firnde la. Beneen bu ci topp mooy ñu ngi wax ni promouvoir la consommation locale, maanaam fexe ba lu ñuy béyee ci Sénégal ñu koy dundee. Mais rarement boo déggoo ci kër tey nga gis ni ñuy lekk ceeb bu jóge Waalo wala diwlin bu jógee fële Diourbel, Sonacos wala yooyu. Lu ci ëpp lu ñuy lekk bitim réew lay jógee. Donc loolu, tant que changé wuñu ko, ba léegi nekkuñu souveraineté alimentaire. Ñu ngi lu ñuy wax ci sécurité alimentaire, parce que lu ñuy ut tey gi mooy fexe ba mu accessible, maanaam ku ko bëgg boo demee foo mënti dem, moo xam ci boutique la wala supermarché, nga am ko. Loolu mooy accessibilité. Mais naam beneen façon accessibilité mooy accessibilité financière. Est-ce que bu amee, est-ce que nit ki am na njëg xaalis boo xam ne mën na ko jënd? Lu ñu fi jot a gis yëpp, crise ukrainienne ak conflit Covid bi yëpp, dem na benn nasaxal suñu économie. Góorgóorlu yi seen poche dafa bënn. Dem na ba pratiquement pour nga mën a maanaam am trois repas quotidiens dafa doon lu jafe. Donc loolu, pour nga mën a évaluer est-ce que ñu ngi ci yoonu souveraineté alimentaire, il faut nga jëlal aspect yooyu en compte. Te leer nañu tey sénégalais boo laaj ne la wax ni egguñu ci loolu. Loolu rek firnde la. Kon mu loo tax ñun dañu war a soppiwaat suñu doxalin ci wàllu mbay. Ba pare xool tamit Ci wàllu maanaam secteur yu ñuy financé, taxte tey gi boo xoolee ñun suñu agriculture dafa dépendre ci taw.
Ci taw.
Te taw 3 weer la. Bu ñu bëggee changer ñi nekk souveraineté alimentaire, il faut que ñu béy 12 weer, 10 weer at bi yëpp ñuy béy.
At mi yëpp ñuy
Ce qui fait que nañ mën a augmenter la production, maanaam la disponibilité. Ba pare aussi mën ko transformer localement, mën a créer de la valeur ajoutée. Ba pare également ñi forcer nit ñi ñu mën a lekk, consommer lu ñuy bay, ndaxte loolu moo mën a indi croissance. Bu fekkente ne lu ñuy lekk dañ koy jéegaani, maanaam ñale la ñuy enrichiral. Baykat yi nekk ci yeneen réew la ñuy enrichir, du ñu enrichir suñu baykat. Loolu il faut que ñu xeex ko, te pour xeex ko nag lii opportunité la pour ñu toog waxante dëgg, ñi bañ a tëgg ay stratégie yoo xamante ne dañuy ne 5000 milliards la, mais bu ñu demee ba 5 ans yi du ñu gis dara, furas daal di xidam. Defe naa ni loolu il faut que ñu arrêté.
Maanaam wax ji mooy ëpp jëf ji. Dañuy wax wax, tëral ay programme, mais après jëfin bi ak doxalin wi, application bi moom mooy poser problème.
Moom mooy poser problème, te ñun souvent dañuy wax ni tey jii sénégalais, pour nga gën a mën a am croissance rapidement, il faut que nga fexe ba baykat bu nekk ci gox goxaanam mi ñi mën a accéder si suuf bu am maanaam solo, am jiw ji à temps, mën a préparer wu, am ndox bu doy, mën a bu bayee ba pare am fu mu koy jaayee. Gis nga loolu boo ko assuré, di nga mën a di nga maanaam revenu bi, béykat na mën am revenu boo xam ne dina dund 12 mois. Mais fii lu ñuy gis, da ngay béy 3 weer, nga dund 3 weer, lu si des ci at bi nga taaba taaba. Te loolu du yóbbu réew kanam. Réew bu bëgg a développé, waroo jël sa biir nga dénkaane ko bitim réew. Loolu dañ koy wax chaque fois. Biiru maanaam développement d'abord mooy ñun su luy dugg suñ biir na jóge suñ Sénégal. Mais bu fekkee luy dugg suñ biir bitim réew lay jógee, loolu du souveraineté alimentaire, loolu dépendance alimentaire la. Te boo nekkee si dépendance alimentaire, day nekk si insécurité alimentaire, te boo nekkee si insécurité alimentaire mën na créer ay conflits, parce que gis nañu réew yoo xamante ne xiif moo fa nekk, souvent ay conflits lay jur, et cetera, et cetera.
Monsieur Sambaxe, tamit gis nañ ci wàllu mbay mi ba léegi nii am na problème, mais donte sax nguur gi chaque année mu ne lu toll ay milliards, ay 40 milliards yooyu def nañ ko ci mbay mi wala ci mbayum gerte bi. Après ay problème ngay nemmeeku. Gerte gi rek exemple la ci. Gis nañu ren production bi demeewu nii, donte sax milliards yu ba def nañ ko ci, baykat yi di koy jeytu. Est-ce que ci condition yu mel mënees naa xalaat souveraineté alimentaire?
Waaw, xam nga, comme ni ñu waxee rek, parce que ñun bépp jéego bu ñu def rek dañ koy rafetlu. Maintenant xam nga aussi nit ki mënoo continuer chaque année les mêmes problèmes reviennent. Maanaam at bu nekk le même problème ngay dëgg. Problème maanaam lu ñuy wax ci wàllu maanaam statistiques yi. Tey jii état wax nañu 2 millions de tonnes wala 1 million 500 wala 3 millions, alors que boo demee sur le terrain Eggu fa, parce que souvent maanaam du ñu toog waxtaan ci surface emblavée bi, également intrant yi ñuy dugal, parce que souvent calcul bi day simple.
Ne la yeggu fa.
Da ngay ne man bi liggéey naa 10 hectares, donc lii la ma war a jox. Xam nga loolu yow calculer woo maanaam jafe-jafe yi nekk ci diggante maanaam booy calculer, booy emblavé ak booy récolter. Donc yooyu yëpp aussi bu ñu ko calculer wul, maanaam jafe-jafe yi fa nekk, mun nga wax ni si kayit 1 million de tonnes la, mais alors que dans la réalité 500 000 tonnes la lay jox. Donc yooyu il faut que tamit, c'est vrai que techniciens yi ñu ngi def ay jéego, ñu ngi def ay liggéey am solo, mais nañ gën a yokk waxtaan bi. Ñi xam ne bu ñuy tëgg politique, bu ñuy def ay données, il faut que ñu boole acteurs yëpp, boole baykat yi, ku nekk indi xalaatam. Benn loolu moo mën a tax bu amee problème wala bu amee maanaam rendement, ñi d'accord ci lii mooy rendement boo xamante ne c'est accepté. Voilà, loolu dafa am solo. Beneen bu ci tegu mooy il faut que ñuy évaluer suñu programme ak suñu politique. Évaluation du rek woo nit ñi wax leen def naa un consultant, def na évaluation, partager rapport ni kii. Évaluation mooy dañuy dem sur le terrain, fekk baykat yi, fekk acteurs yi, laaj seen xalaat. Bu ñu laajee seen xalaat, luñ ñu jox ñi jël ko changer déwén. Mais bu fekkee dañuy yem rek ci documents yi ak yooyu, du ñu jël xalaatu ñi nekk sur le terrain, ñiy jànkonteel ay jafe-jafe, dinañu nekk fii di wax souveraineté alimentaire, mais dina yàgg duñ ko atteindre. Donc il faut que vraiment ñu changer paradigme, maanaam ñu xoolaat suñu doxalin. Politique, programme ak évaluation ak financement, yooyu dafa war a ànd. Ba pare aussi xool tey gi dañuy ne boo nee mbay ne xale, jeunesse bi, il faut que ñu orienter leen vers l'agriculture. Ba pare ñu xool comment faire de telle sorte que ñu ngi wax ay pôle agricole, pôle et cetera, nañ fexe ba pôle yooyu ñu mun ko mun ci dugal xale yi.
yi. Ay Prodac ak ay Prodac, waaye itam ay ferme agricole ak yu ni mel. Programme yooyu, pourquoi jëm ci xiirtal ndaw ñi ci mbay mi, pourquoi ba programme yooyu amul liñ ci doon xaar, maanaam suqali mbay mi, rawatina pour jàppale ndaw ñi ñu am xëy?
Mais c'est parce que statut baykat bi la ñu réglé wul. Xam nga, bay mbay nu ñu ko considéré mooy ku néew doole mooy bay Sénégal, alors que ci yenn réew yi baykat en fait dafa war a nekk noble, dafa war a nekk un riche. Mais fii baykat dañ ko considéré comme koo xamante ne ku ñàkk pexe, koo xam ne amul dara, alors que ça doit être le contraire. Donc tant que valoriser wuñu bay, tant que xooluñu nu ñuy tëggatee suñu politique yi boole ci baykat yi, ba pare intégrer jeunes yi yoo xam ne soit ñu ngi ci université yi, parce que bay dafa bëri, dafa fi chaîne de valeur la, filière bi dafa bëri. Kii mën na nekk ci transformation ñi, kii mën na nekk ci matériel agricole, kii mën na nekk ci emballage, kii mën na nekk te yooyu université yi war nañ ci dugal seen loxo. Donc nañ fexe ba bay bi ñi mën ci def marketing boo xamante ne nit ñi mën na ci gis seen bopp. Tey gi baykat war na nekk di tabax ay étage, am ay château, am ay oto, am vraiment bien-être quoi.
Agro business quoi, yegg ci agro business carrément au lieu ay exploitation familiale, ay tool yu ndaw yi nit ñi di bay, yegg ci carrément agro business boo xam te ne dina suqali mbay mi.
Voilà, mais ba pare aussi mu nekk ci aussi baykat yi ñoo ko yore. Mais bu fekkee agrobusiness moo xamante ne nit mooy jógee bitim réew, nga jox ko ay milliers d'hectares, mu jël waa dëkk bi, jël leen comme ay ouvrier agricole, loolu du agro business ñun bu ñuy woote. Ñun agro business bu ñuy woote mooy maanaam baykat ci boppam mu nekk ci biir agri kii boobu, agro business boobu nga xam ne mooy contrôler chaîne de valeur bi. Loolu bu fekkee am na, lépp lu ñuy am comme rendement day des Sénégal, ndaxte loolu moo mën a indi croissance rapidement. Donc loolu il faut que ñu xool paradigme yi da bañu ñu agrobusiness, mais agrobusiness boo xamante ne day jël en compte baykat bi ci fu mu nekk, ñi jox ko les moyens mu transformer lépp lu muy liggéey, nga xam ne lépp lu muy béy, lépp lu muy kii, fii lay des Sénégal.
Même tamit problème beneen mooy wàllum commercialisation. Parce que tamit gis nañ ne que ça soit gerte gi wala boog ceeb bi, ñi ci yëngu dañuy bay ba pare, mais après am problème gis ñu ko jaay ak jaay ko. Même soble sax même problème la. Loolu tamit nekk na gàllankoor boo xamante ne day tax ba mbay mi du mën a dund, ñi ci nekk duñ ci gis seen bopp te du mën a jëm kanam.
Waaw, mais loolu xam nga, El Hadj Ndiogou, lan moo ko war a mën a saafara mooy il faut que ñu promouvoir la consommation locale. Tey gii nit ki bu amee looy boo bayee, war nga xalaat day dañ ne sax balaa ngay bay war nga jaay d'abord. Balaa ngay dem sax neen bay nga yow, fekk sa produit jar na. Loolu il faut que ñu inciter ko, c'est-à-dire fexe ba baykat bi bu bayee fekk xaalis mu ngi si poche am. Xam nga, loolu boo ko defee rek day yombal. Donc loolu il faut que ñu dem ci, te loolu pour le faire il faut qu'on ait une articuler suñu programme yi ak suñu politique yi, nga xam ne mu bañ a am des politiques fële fii ak yooyu, mais ñi articuler ko mu nekk une harmonie, nga xamante ne loolu mooy tax bu képp koo xamante ne bay nga, di nga xam fooy jaay. Boo jaayulee aussi di nga mën a transformer, boo transformer di nga xam fan nga ko war a jaayee, et cetera, et cetera. Donc loolu il faut que ñu maîtriser ko. Naam sax am na ay jéego yu ci nekk, parce que am na ay financement yu bëri, am na ay formation, mais il faut que ñu yokk tamit, nga xamante ne loolu moo mën a yóbbu réew kanam, loolu moo mën a indi la souveraineté alimentaire, loolu moo mën a indi développement ci réew. Donc loolu moom dafa leer.
Jërëjëf, monsieur Sambakhé. Ñu koy sant di koy gërëm bu baax a baax, moom Zakaria Sambakhé, nekk directeur pays bu ONG bi di Action Aid Sénégal. Waroon nañu ànd ak Malick Ndaw, ñu ciy jéggalu, secrétaire général ministère agriculture, waaye moom dafa nekk ci xew bi am nekk ca am ca Diamniadio jamono ji, moo tax jot na ànd ak ñun ci waxtaan wi. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis newoon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène moo nekk.